Te di ko liggéeyal, di faj aajoom, nga xam ne wa gaayatu tawxiir waqir cheikhaka wa jaxalhu sayyidan wa hloo xayraka waqdil xawaaiji lahu ma ashta bil bazli wal xidma in istataata. Boo gisee nuy liggéey di jox sëñ bi noonu ak di bu wootee ñu liggéeyal ko, sëñ bi nu ko digal, daa bokk ci charte murid gi.
Kon warul ci murit.
Daa war ci moom.
Sëriñ bi, pourquoi sëriñ bi?
Maam noonu mooy juróom-benn yi yàq sëñ ak murid. Sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee murid laa, waaye sëñ beeg ci putu yooyu intérêt la tudd, yooyu day yàq ak murid. Mooy waaw, moo tax sëñ bi moom dane wakun la da sayx ka mayitin xat udiha bayna yaday xaasili tantafian.
sëñ bi daal di
Nee na murid dëgg mooy kim day mel ni ab néew buñ teg ci kanam ki koy ragg.
Allahu akbar.
Fu ne la lay wëlbati. Moo doo yëngu. Moo tax ma waxoon ci njëlbeen gi ne te ci lay daaneele ak murid du ni ma ko yëgee, du ni ma ko sentiré, du ni ma koy dundee. Ay texte la, ay jëf la. Sëñ Tuubaa bind ko defar aw nit, ñooñu doon ay murid.
Ni ko sëñ bi digle.
Waaw, lu ne la ñuy sensé, ni alxuraan amul sensé, leneen amul sensé, yoonu murid amul sensé. Toppante kilifa, genn kilifa lay am. Li muy digle la ñuy def, li muy tere la ñuy bay.
Est-ce que
saa yoo sikkee rek bokkatoo. Bëgg gi sëñ bi it du ni ko sëñ Pape Anna waxe woon léegi, bëgg sëriñ bi du rek bëgg naa ko ci làmmi wala nangam. Waaye sëñ Abdourahmane Mbàkkeem Cheikh Abdoul Khoudous, borom xam-xam bu rëy bi, yàlla na yàlla doole ay leeram, dane woon xusnal ixtifaali athaaril xadimi dalala in kunna muhibbina. Liy bëgg sëñ bi mooy topp ay jeexintalam. Mag ñi mosuñoo wax sëñ bi ma sàmm, mosuñoo wax sëñ bi déet. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, sëñ Tuubaa daana wax ne li ko tax a raw mooy déet ma sa génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp. Maam Thierno borom Daaru daana wax ne lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu ma sant danaa ko def. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bi ko sëñ Tuubaa ne damaa bëgg ku ma demal barsàq la ko wax. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ boo jekkee mu ne ko jekk naa, sa ndigal rek laa doon xaar. Bis boo xam ne bëgg nga ko, la nga bëgg ma def ko rek. Mag ñi mosuñoo wax sëñ Tuubaa déet.
Ku ma demal barsàq.
Waaw, te bari xam-xam. Mag ñi bu dee xam-xam ngay jaay, mënoo jot sëñ Mbàkke Buso, mënoo jot Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari mi nga xam ne baxar bu ne waaye na ko sëñ Tuubaa, nu ne kañe na ko sëñ Tuubaa.
Radiyallahu anhu.
Mag ñooñu bi mu leen defaree melokaan woon meloon moo di murit mooy lan? Cheikh Ibrahima Diop nee na murit ya sëñ Tuubaa defaroon, al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wa kullum sajjaadu.
Est-ce que
loolu mooy melokaanu murit. Ak murit du bats, du déguisement, du mouvement, du association, duy kuréel. Pas-pas la mooy jëriñ nit.
Allahu akbar.
Dalay doy nga nekk ca, doyu la nga bàyyi.
Seet.
Ku ko mën a yàq amul, ku ko mën a sobote amul, ku tax raay bi ñu di ko wàcc amul. Ab raay du fekk saxaar, du fekk saxaar. Bu saxaar wàccee ab raay mooy ñëwaat yéeg.
Dëgg la de.
Waaye kenn du jël raay bi di ko buddi di fekk saxaar gi. Ab sëriñ seetu la.
Seet.
Boo jàkkaarloog moom di gis ayib, seetal sa bopp. Bu dëgg ak teggin dajee na xoolal dëggay dem wala tegginay dem.
Tegginay dem.
Mbir mi ku ko mën a yàq amu fi. Ak taalibe bi dooy caaxaan. Yaa ñëw na jox naa la sama bopp àddina ak àlaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ bi mu mënutoon du jël engagement kenn.
Est-ce que
Lim diggee da koo man, da koo xam. Kullu muridin bi yelus yazaat wa innahu min al adab mubaad. Ku aju ci man ku ne jox ma sa bopp tamit dëgg, da nga texe àdduna, texe àlaxira.
Est-ce que
Sëñ Tuubaa bu fekkee mënul lu dara, kon war nga koo xool ci ña fa jiitu woon luñ mel.
radiyallahu Est-ce que
Ak taalibe gu bees ak lu ñuy moderne, gis nga modernisation, gis nga gaynde bi ñu ko tàmbalee ci parc Hann bi la ko nit ñi ngemee xool. Ku ma sa gis sawam gaynde teg daw nga. Ak murit nag bi ñu ko civilisé léegi, complexel ko, nga xam ne da nga koy këlki nag, mais d'abord ici ça va comme que ça croit que du ak taalibe.
Sey gat na.
Kenn ëpp toon maam Cheikh Anta Gaawaan alal.
Dëgg la.
Kenn ëpp ko woon daraja, da daan raam.
Est-ce que
Cheikh Issa Diène nee na lu ma war a defal Sëñ Tuubaa defal naa ko, te bu del si waatoon jamono dinaa ko liggéeyal ba sama yàpp yàlla mi tàggale ko. Te moo tabax jumaay Njaaréem.
Cheikh Issa Diène.
Mais moom Kon xam nga li ñu war a bàyyi xel mooy yoon wi du coow rek.
borom Diène nag la gan.
Sëñ Tuubaa nag nee na woon am na ñooñ danaa leen yëlbu, am na ñooñ danaa leen sëlbu, am na ñooñ danaa leen yóbbu fa ma jëm ma boole leen rëbb. Bari na ku ne banaa sëñ bee la ba. Sëñ bi daa am kuy ñukk naan ku ne ma fi ñukk ma ne la ñël, sëñ bi ne ko maa fi ñukke.
Ku ma ni ñu ko.
Ma ne la ñël, ku ma fi ba ma bala, sëñ bi ne ko maa fi bàyyee.
Allahu.